Billahi samil azim min alshaytan arrajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi allazi ma shaahu kaana wa ma lam yasha fa mumtaniun kayfa shaa ahtakam wa yajcalu fi mulkihi ma yasha taala alilahu wa jalla alxakam. Summa salaatu wa salaamu ala sayidina wa nabiyina Muhammad ibnu Abdallah, huwa allazi law lam yaluq fi fadaai lkawni talcatuhu tabqa albariyatu fi zalmaai Allah. Mbokk jullit yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci yowmul jumua mubarak bi. Di wax ne rek tey dañ leen andiloon ay mbir bokk ci li nga xamante ne waxtaane woon nañ ko démb, mu nekk ay sunna yoo xamante ne dañ koy faral di ko baaxoo ci weeru koor. Démb limoon nañ ci lu mel ni saraxe ak ya ca baax ya ca aju. Tey ñu bëgg woon waxtaane li nga xamante ne moom mooy tilaawatul Qur'an, muy jàng al Qur'an. Mbokk yi, ñu xam ne aaya bi nga xamante ne moom moo gën a rëy ci li Yàlla wàccee ci kaw suuf, bi maanaam kéemtaan bi gën a rëy ci li Yàlla wàccee ci kaw suuf, mooy li nga xamante ne moom mooy Alquranul Karim. Kon Alquran boobu, jàng ko ci li nga xamante ne moom mooy weeru koor, nekk na mbir boo xamante ne lu ñu rafetlu la, lu baax la, yokk na li nga xamante ne moom mooy tuyaaba yu baree baree bare. Borom bi subhaanahu wa taala wax na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ci sootu Muzammil: aw zid alayhi wa rattalil qur'ana tartila. Nee na wala nga yokk ci waxtu yooyu ma la wax, waaye nga jàng alquran ci anam bu mucc ayib. Kon alquran a ngoog. Yàlla waxaat na ci jeexitalu saar ba ne: faqra'u ma tayassara min alquran, jàng leen li ngeen àttan ci li nga xamante ne moom mooy alquranul karim. Mu mel ni alquran boobu dafa dem ba nekk sunna mu akkada ci ñun, ñu koy baaxoo di ko jàngee fan wu ne, ndaxte weeru koor bii nii alquran boobu noonu ci la wàcc. Mbokk yi, bu ñu waxee ci ngëneelu alquran boobu, dañuy wax ne rek alquranul karim, ki nga xamante ne moom moo ko wàccee, moom moo gën ci malaayika yi, muy ki nga xamante ne moom mooy ruuxul xuds, mooy Jibril. Jibril wàccee ko ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk yonente bi gën ci yonente yi. Alquran boobu wàcce ci suñu umma, umma muhammadiya, ci nitu yonente Yàlla Muhammad. Suñu umma muhammadiya boobu nekk ñi nga xamante ne ñoom ñoo gën ci umma yi, kuntum xayra umma uxrijati naas. Waaye alquran boobu ñëw ba léegi wàcc ci li nga xamante ne moom mooy shahru ramadan, weeru koor gi ni gën ci li nga xamante ne moom mooy weer wi. Waaye alquran boobu wàccaat ci benn guddi bu ñuy woowee laylatul qadr. Laylatul qadr boobu noonu gën ci guddi yi nga xamante ne Yàlla sàkk na ko yépp ci àdduna bi. Mu mel ni alquran a ngoog, ngëneel ya fa nekk bëri na lool. Baaxee na dañ koy baaxoo di ko jàng lu baree baree bare. Képp koo xamante ne mën nga jàng walaw bi alif lam mim, na nga profité ci li nga xamante ne moom mooy shahru ramadan mubarak bi, ñu jàng gën a bëri li nga xamante ne moom lañ koy jàng. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci li nga xamante ne moom mooy jàng alquran ci xadis, dafa ne: asiyaam wal qiyaam yashfiyaani lil abdi yowma alqiyaama. Yaqulu asawm: rabbi manactuhu taam wa sharaab binnahaar, wa yaqulu alquran: manactuhu nawm billeyli fa shaficna bihi. Nee na yowmal qiyaam, li nga xamante ne moom mooy woor dana ak li nga xamante ne moom mooy alquran danañu ràmmu ki nga xamante ne moom mooy jaam bi. Li nga xamante ne moom mooy woor dana taxaw ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala. Nit ki war a wax, mu ne ko: bul wax, Yàlla, kii man maa koy layal, kii nii dafa daan woor, te man mii nga xamante ne man maay woor daan naa ko tere li nga xamante ne moom mooy lekk ak naan ci bëccëg. Bu noppee, alquran ci boppam jël kàddu, mu ne borom bi subhaanahu wa taala: kii de daan na ma jàng lu baree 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 bare ci guddi gi. Moo tax li Yàlla di wax ci alquran ne: wa kaanu qalilan min al leyli ma yahjaun. Ñooñu la ñi nga xamante ne dañuy jóg ci guddi di jàng alquran, di jóg ci fajar di jàng alquran, ndaxte Yàlla waxaat na ci beneen saar ne: inna quran al fajri kaana mashhuda. Kon alquran a ngoog, ngëneel ya fa nekk bëri na. Nañ ci wasa fastabiqul xayraat, loolu la Yàlla wax, njëkkante leen ci li nga xamante ne moom mooy lu baax li. Kon alquran a nga, mbokk yi, képp koo xamante ne rek jàppandi na ci yow pour nga mën ko jàng, jàng ca la nga mën.
Wallahi doo ko rëccu, ndaxte Alquran mooy kéemaan bi gën a rëy ci kaw suuf. Lépp loo xamante ne jàng nga ko ca, Yàlla dina la ci bindal tuyaaba. Yàlla ne léewu la nga jàng li nga xamante ne moom mooy saar, ma bindal la 10 tuyaaba. Waxuma la nga jàng aaya, ma bindal la 10 tuyaaba. Waxuma la nga jàng benn kalima ba bindal la 10 tuyaaba, waaye dama la ne jàngal benn xarif, xaraf alif kese, boo ko jàngee, Yàlla nee na ma jàng, ma bindal la di 10 tuyaaba. Nga newaat laam, Yàlla bindal la 10 tuyaaba. Nga waxaat miim, Yàlla bindalaat la 10 tuyaaba. Ci alif laam miim boobu am nga ci 30 tuyaaba. Te Yàlla bu fekkee ne day fay, Yàlla du fay fukk fukk, du ji buy fay, day fay li nga xamante ne moom mooy 70 wala 70,000 wala 7 million. Kon Yàlla na ci Yàlla boole ñun ñëpp, insha Allah. Lii moo nekkoon li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi tey ci Alquranul Karim. Ñu bëri liñ koy jàng. Wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.